Dootu ko def. Moom position boobu la mas a taxawee. Moo tax nga des fois day demander peine yoo xam ne maanaam say mbokk sax dañuy dar seen gémmiñ tiit. Mais juge bi bu ñëwee àtte bi day xool li gën a baax ci yi muy àtte. Chaque jour ci loolu lay àtte. Des fois nga gis ñu daan nit 10 at, nga ne oh, loolu ëpp na, fekk juge bi dafa xool li gën ci àtte bi mu daan ko ko, parce que dañ ne exception mooy tëj. Maanaam man juge bi bu joxee verdict de tëj naa nit rek, xamal ne exception la def. Mais moom buy ñëw départ procédure ba fin, dañ lay tudde sax présumé.
Présumé quoi.
Waaw, loolu lañ lay tuddee. Ba tey kenn sañul wax ne yow yaa def wala defoo tant que àtte wuñ la ba pare.
Yow yaa def wala defoo.
Suñ la àttee ba pare nag, yoon ne yaa def. Boobaa kenn ku ne mën na la ah, yow lii yaa ko def. Parce que yoon sax bañ na ko bu ñu délibéré dañ naan la ñu ngi lay reprocher nangam ak nangam, c'est-à-dire lii yaa ngi ko def. Mën nañ la corriger par peine nga tëdd ko, mën nañ la corriger par peine d'avertissement, ñu koy wax sursis. Ñu avertir la, xamal ne lii bu ko defati. Léegi nag comme affaire oto la, chauffeur yi moom yii seeni affaire la moom.
Waaw, lii de.
Waaw, détail këyit moom, chauffeur yi ak alkaati yi tàmm nañ cee dem tribunal. Vraiment ñi ngi toog daal di déglu. Parce que nag man yi ci baree bari fulu na sama bopp te falee ka ma xam ko.
Dafa am yu fulu ci sa bopp.
Waaw.
Yu mel nan?
Non, yoruma enquête bi quand même.
Ah, yoroo enquête bi.
Xam nga yoruma enquête bi, bare bari leerul sama bopp. Parce que yoruma enquête bi, digluwuma partie yëpp, xaw ma li ci biir, awma PV bi. Kon yu ci bare bari munuma cee sori. Te bari na journaliste yu bari sax amuñu PV d'audition bi.
D'accord. En tout cas xibaar bu tiis moo daal di wàcc, di xibaar boo xam ne lu bette lay naam, waaye nag tiis na toftalu ci di ki ñu tuddee Mouhamadou Moustapha Ba, nekkoon fi ministère des finances et du budget, moo daal di wàcc liggéey. Loolu nag muy xibaar boo xam ne waa Dakar Actu ñooñu ko daal di baaxee. Muy noonu ngeen jàkkaarlool Mouhamadou Moustapha Ba mi nga xam ne nekkoon na fi ministre des finances et des budgets ci jamonoy président Macky Sall ci mujjanteluk mandaawam. Moom nag daal di nay wuy ji boromam ca 1992. Maanaam moom mi nga xam ne moom mooy Moustapha Ba dem na anam la, maanaam xibaar la boo xam ne bette na lool lool lool. Léegi la fi daal di wàcc. Ñuy ñaan suñu borom mu yërëm ko te xaare ko aljana. Muy li ñu dikke léegi te suñu naataangoo ya fare ca Dakar Actu daal ñu koy baaxe Zumaru, muy xibaar bu doy waar.
Waaw, ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale classe politique bi yëpp, di ko jaale parti bi mu bokkoon aussi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Donc àdduna moom mi ngi nii rek. Moo tax suñu ay différence xalaat nuñ ko gën a mën a rafetale rek, nañ ko rafetale noonu. Parce que muy politique yëfu àdduna la. Donc voilà, bés dina ñëw ñun ñëpp ñu tàggee ñu. Donc ñu koy ñaanal au-delà de nos différences. Je pense ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ñenn ñi ñu bokk diine, nekk ay jullit. Donc voilà, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Yàlla na Yàlla teg loxoom ci njaboot bi mu fi bàyyi. Voilà, donc loolu daal laa amoon li may wax, mu nekk loo xam ne tiis na comme tu dis.
Oui, lu tiis la. Abdou Nguer, Mamadou Moustapha Ba, yaakaar naa xam nga ko moom mi wuyu ji boroomam.
Am naa ko wax dëgg Yàlla, muy ko baax nag. Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana. Yàlla woyofal suuf ci kawam. Ndax nag baax rek laa xam ci moom di wax dëgg Yàlla, ak noppi bañ na ko ñu bari xamuñu ko sax. Waxam bariwul, bariwul ay dugg-dugg, te ku baax la vraiment. Yàlla ko suñu borom yërëm. Xam naa daal Nioro gépp moom ñàkk nañ. Ñàkk nañ ku baax wax dëgg Yàlla.
Muy noonu, commune bu Nioro foofu la doon militer moom Mouhamadou Moustapha Ba, nekkoon ministre des finances et du budget. Ñu ñaan Yàlla rek mu jéggal ko te yërëm ko, xare ko aljana. Ci sama kàddu, Sen Teranga TV ñu ngi yëkkati ab njaal di ko jagleel ab askanam ak mbooleem ñi nekk ci pencum politique bi jamono jile. Dañuy ñëw ci sunu waxtaan Dabakh Zoumarou. Yaakaar naa def nañu li ñuy tollook 8 jours jàpp 9 ci campagne bi nga xam ne mooy campagne électorale bi le. Boo ñu doon defal sa bilan, est-ce que am nga satisfaction ci li nga gis ci campagne bi, ci xeetu message yu jàll ak anam bi nga xamee ne noonu la tête de liste yi di defee seen campagne?
Waaw, soo ma ko mayee, balaa may ñëw ci campagne bi, ma wax ci un peu ci Ahmed Ndoye.
Waaw, Ahmed Ndoye aussi, oui.
Voilà, di wax ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu nekk. Yàlla na fa jóge nu mu gën a gaawee. Di wax aussi que nañu gën a xam nga mbirum accident fan yëpp dañ koy wax.
Waaw, bari.
Sénégal bëri na ñuy génn àdduna à cause des accidents.
Donc ma tàmbalee ko sama bopp, tàmbalee ko képp.